Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Kona mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV. Ñu nekk nag ci bis bu tedd, mooy bis bu màgg, muy bisu Tabaski. Donc ñuy ziar sénégalais yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Émission bu bees la boo xamante ni dañ koy tàmbalee ci làmb, muy émission làmb. Donte Yàlla dogal na lu ñu mënti doon nitu làmb lañu, ñu xam ñu bëri làmb lañ ñu xamee. Kon suñu amee chaîne, ñëpp di ko teewlu ci àdduna bi, kon war nañ ci jagleel cër làmb ak ñi nga xam ne ñooy mbër yi ak ñi ko ŋànk, muy sport bi en général. Donc ñu tuddee émission bi làmb ak société, maanaam mbër mi ci biir société bi, nan la war a nekkinam, nan la war a demee ci biir société bi, ban taxawaay la war a am ci société am. Defe naa loolu ay jàngat yu yaatu la, dinañ ci dalal ay mbër yu bëri. Tey nag ñu tàmbalee ko ci sunu xarit, sunu mag, sunu lépp, le grand champion Ougna Ndiaye. Ougna, boo ko waxee ci làmb, képp kuy nitu làmb diggante jàmm gën, Sicap Mbao, Pikine, Caaroy, Yëmbal, Géejawaay, ci digg làmb, ah, Ougna Ndiaye da nga koy xam. Kon donc da ngay xam Ougna ci wàllu làmb. Kon tey moo tax ñu dalal ko, laaj ko ci carrière am, laaj ko fu mu jugee, fi mu jaar, laaj ko ci làmb yi taxaw fi mu toll nii, bu ci mel ni Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, waaye laaj ko ci société bi naka la ko gisee ak mbër yi seen taxawaay. Ougna, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum. Kon maa ngi lay fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax dëgg Yàlla, di rafetlu émission bi nag, ndax lii dafa am solo. Jékki-jékki ba yàgg rek def lu mel nii, ñëw seet si ku mel ne man nga xam ne macha Allah du ma gan ci làmb, dama ciy kontaan di ci ànd ak yow. Di nuyu waa Sénégal yëpp nag, di leen ziare, di leen baalu àq si tabaski bii, di leen xam ne nag vraiment macha Allah nañ démarré ko incha Allah ci émission bi.
Ougna, noo gisee C'est le bon TV?
Waaw, C'est le bon TV nu mu ko gisee mooy kontaan ci rek, ndax am na solo te mën naa ne yàggul, yàgg na yàggul, mais waxuma la, mais àddina ñëpp a koy seetaan.
Macha Allah.
Di rafetlu émission bi. Kon lii dañu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gën a yokk xéwal yi, lafal ñu cat, mais wax dëgg Yàlla kontaan naa C'est le bon trop.
Ougna Ndiaye, ñu ngi rafetlu ci sa nuyoo, di wax ne rek C'est le bon mooy la chaîne du peuple. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. C'est le bon làmb, c'est le bon société, c'est le bon lépp loo xamante ne day doxal Sénégal. Ougna Ndiaye.
Waaw, maa lay fay.
Su ma la nee foo jaar, loo may wax?
Waaw, fu ma jaar.
Kan mooy Ougna Ndiaye?
Fu ma jaar nag bari na, ndax xam nga ne làmb moom ñun dañ koy yoroo ba nekk si kër jàmm gën. Sama pap bëggul leen lu dul làmb.
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye mu baax ma. Te bëggoon njaboot te bëgg làmb.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Taalibe Serigne Touba bi.
Dañoo foowee bëre. Waaw, mu toog suñu digg kër Sow Moussa ñëw bañ na ko dafa bind ci ëtt ba arène, ndax foofay arène bi. Su Moussa liggéey ba wàcc nag waxtu ngoon, ndax moom 5 heures lay wàcc, bu ñëwee nag day àndaale paquetu biscuit ba pare yor wecc ci poosam.
Sa baay bu tedd ba.
Sama baay bu tedd ba. Bu ko fee bu ñëwee nag dañuy boole ñu suñu biir, ma sama doomu baay yi ak ñu ma bokkal ndey, ñu nekk ci ëtt bi di bëre. Mun naa ne bëgg làmb sax, soo xoolee fa laa ko commencé di bëgg.
Maanaam yow làmb da nga cee juddu.
Dama ciy juddu.
Ndax sa baay amateuru làmb bu mag la woon.
Làmb nekkul dafa xëy neex rek ma ñëw naa damay bëri, déedéet.
Léegi yow yaa ngi loolu ay yan année la yaa ngi dugg ci làmb ak ban année?
Man maa ngi dugg ci làmb 98.
Alaaji Ougna Ndiaye.
Waaw.
Ñan nga jamono teel ci làmb?
Nu ma jamono ci làmb, ah, bëri na ku mel ne ay ñoom Baye Ma Ndione.
Baye Ma Ndione laay.
Saa Puy. Ak bëri na du jeex. Ak nu mu di Sitor Ndour. Sitor ku ne xam na ko.
Sitor.
Sitor ancien mbër la. Nga xam ne nekkoon écurie Thiaroye Géej. Waaw, mais Xaadim Ndiaye sax laal naa ci génération am.
Xaadim Ndiaye.
Waaw, Xaadim Ndiaye laal na ci nag, te Xaadim Ndiaye.
Ximmalikoo nga ci wetam.
Waaw, ximmalikoo naa ci wetam, ndax bëri na mbapat ma toog. Bëri na mbapat ba njëkk a bëri ba pare ab ñoom ñu doog a ñëw, ndax ñoom ñoo nekk suñu grand yi.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène tey bokk nañ génération.
Jamonoonte ngeen.
Ndax ñëw na mbapat du jag saaw fekk ma fa. Bëree ba daal ñëpp ñëw di ma tëkku. Ma xam ne kii ab ponkal la.
Ah déet.
Te ku mu teg sa wet gi mën na laa mboot te bu la
Dégg naa moo dégg naa Eumeu Sène moo raw njaboot ci mboot.
Yéehée, Eumeu Sène kenn du taf ci wet ga. Moo tax Eumeu Sène ku mën a bëree ngi noonu.
Maanaam yow dafa ñëw toj jàmm gën. Mu des yaag moom, nga xool ko xam ni kii ah cam.
Mu ne ma ñu pourtant booy mën ngaa ñëw ñu Ma ne ko mën ngaa jàll rek ma jàll.
Nga ne ko déedéet. Nga ne ko rombal ma romb.
Comme rombal ma romb, comme ni ma defoon rombal ma, comme ni ma rombal defoon.
Kon Ougna Ndiaye, loolu day wane ni rek jaar nga fu bëri ci làmb.
Dëgg la.
Loolu day wane ni aussi ku am expérience nga ci làmb. Waaye làmb lan la la defal?
Waaw, làmb nag lu ma defal moom, lu dul may ma expérience rek la ma defal, mais defalu ma leneen, parce que bëri naa ba nu ma bàyyi bëri nii denc, musuma denc 100 000 francs sama poche.
Làmb musulaa may 100 000 yoo moomal sa bopp?
Déedéet.
Lu ko waral?
Organisation bi baaxul, parce que ñun suñu jamono da ngay gis koo xam ne bu bëree balaa bëriwaat Yàllaa xam. Man daanaa toog 3 ans du ma bëree, te ku ne xam ne loolu baaxul ci état de forme mbër. Waaw, manager yi ni lay taxawoo ak lu ñu lay wax du doon benn. Da ngay xëy benn jour ñëw sa kër, du andi la benn kayit rek ne la kayit baa ngi ni CNG nañ jógee, lii mooy avance bi.
Jaar sa kaw.
Jaar sa kaw, yow doo xam sax yow.
Moo tax da ngay bëri lu bari mais doo dajale dara.
Da ngay bëri lu bëri mais doo dajale dara, parce que lu waral loolu mooy boo jàngul, amoo staff, amoo encadrement, da ngay bëri ba sonn, dërëm du ko am ci làmb.
Est-ce que loolu dalul sunu paa yi aussi? Nga gis ni da ngay gis ni dañu bëri ay combat yu bëri, mais da ngay gis balaa ñoo màgget sax ci feebar dañ leen di ketal ak yooyu. Est-ce que manque d'organisation te maa ngi koy gis ba tey ci mbër yi actuels yi? Parce que gis naa Ama Baldé barki Dembo Ndiaye rek mu ne Gaston Mbengue da ko yoreel 15 millions, da ko yoreel 15 millions, jox ko 5 millions, desel ko 10 millions. Gaston taxaw ne ko yaa signé, yorelu ma la dara. Est-ce que li nga wax nii ba tey mbër yi nekkuñ ci victime?
Waaw, loolu la, parce que xam nga tey su fekkee dañ laa andi benn kayit rek ne la signé, te xamoo kayit googu bu ñu la andil, mënoo koo liir, mënoo xam lu muy tekki, nga signé, soo duggee ci mbooy mi yow la.
Xanaa xamoo signature dugal na ci nit lu ne.
Nit yàgg nañu ko fekk ba taay da ko génnal.
Mu ne lu tax?
Mu toog jooy ba sonn, lu tax may génn? Ñu ne ko yaa jaay sa kër gi.
Yaa ko signé.
Mu ne nu ma koy jaay? Ñu ne ko da nga kaa signé.
Kon.
Signé nekkul ñëpp a koy def.
Baye Fall bi ñu ngi ziar.
Salaam.
Ñu ngi ziar, waaw. Day daw ci pleine émission, capitaine PK. Le puncheur qui met KO.
Waaw.
Le grand champion. Lii moom surprise la, C'est le bon TV. Kii mooy Alaaji capitaine PK, di sama mag, di champion bu mag ci làmb.
Champion woon bu mag.
Bu mag ba léegi. Nekk ci néegi Italie, Alaaji Uña. Pa PK, dama bëgg nga jël ko, jëlal ma ko, jëlal ma ko mu jëm ca néegu Italie, joxal ma ko siège bi. Uña, ñëwal nii tuuti. Lii mooy surprise. Lii mooy surprise.
Bismillah.
Kii mooy PK, le grand champion, di suma mag, di suma xarit, di sama wóllëre. Juddu lu ñu nag ci làmb. Uñaa di fekk lépp. PK, nuyu nañ la.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bis bi dafa sell.
Dëgg la.
Di bis bu màgg boo xamante ni sunna su rëy moo ko waral.
Dëgg la.
Sunna sunu maam Ibrahima.
Dëgg la.
Lépp di ngor nag ak job, ndax ca Ajara sa Ismaïl sa Ibrahima mel ni seroon, kon ñetti ponk la.
Tey ngeen dégg xam-xam de.
Nisër.
Cey bàjjo bi.
Nisër.
Sër.
Nisër.
Loolu mooy.
Boo ko déggee mooy yéene sa digganteeg sa borom lu kenn fekkew.
Baax na, nañ dem rek.
Kon Ismaïl Ibrahima loolu la defoon. Waxtu wa jot mu fàtte fàttelu. Sunu borom ne ko Ibrahima, doom neex na lool de, waaye diggee woon nga. Waaye la ca neex mooy Ajara dafa nangu di ndey sa doom muy benn.
Micro.
Ñu ne la dañ koy tër rendi, nga ne bu dee ndigalu suñu borom nangu naa. Ismaïl na ko bàyyi, bu dee ndigalu suñu borom nangu naa. Waaw, loolu moo waral nag àddina bi yëpp fu ñu wooree Arafat ci ëllëg sa ñu rendi xarit.
Kon bàyyi PK du doguma la. Waa C'est le bon TV, gis ngeen nag ñun émission en relax tey ndéwénal lañ leen doon jox, ñëw ci làmb di waxtaan ak Alaaji Uñaa Njaay ci carrière am. Surprise bu mag dab ñu, suma mag, suma wóllëre, suma lépp, nga xam ne bañ gëj a gisee mu ngi bëgg a yàbb. Mu ñëw surprise ñu ci biir émission bi, ñu dugal ko ci biir émission bi, xam ne ay waxam njariñ dong lay doon. Teggi ndigal moo ko dal, waaye yaay Haajara ak Ibrahima jëfi ndigal moo tax ñu am ndam lii tey.
Zam-zam, zam zam, ndox ma belli, mu ne zam-zam mu dal.
Dégg naa ba tey ji seen sunna soosu moo tax ku dem Màkka faaw nga sànni jamra ja.
Mooy dukk dukk ga.
Ca diggante ba.
Ca Ajara, daw gauche daw droite, dafa bokk ci ponk aji.
Ak sànni jamra ja.
Sànni jamra ba, taxawaayu Arafat.
Léegi PK. Uñaa Njaay, xanaa am nga surprise de.
Waaw, tey moom wax dëgg fa Yàlla damaa kontaan trop, parce que lii moom dañoo bett, ndax yaakaar fooguñu ko fi lii. Aussi toog PK rek daf may neex, ndax moom du yem xam-xam yem ci làmb.
Tàmbalaay saa béy la.
Dañ naan tàmbalaay saa bi. Gis nga tey fu mu génne encore ti, te li mu wax nii sax pourtant am na ñoo xam ne jàng nañ ko mais xamuñu ko. Moo tax ñu suñu émission chaque jour lu may wax rek ñun day ala dawme. Lu ñu bett sax duñ ko xam. Parce que ñaari ndaanaan ñaari bu ñu waxtaan balaa jeex dinañ am surprise.
Kon vraiment di kontaan ci émission bi trop, di gën a kontaanati nag. Ndax tey kontaanoon naa trop, mais bu ma gisee sama grand PK, dama gën a bég.
PK, looy wax ci C'est le bon TV?
Waaw, C'est le bon TV.
Micro.
Maanaam li ñu ciy wax rek mooy tur wa dafa ñëw.
Waaw.
Ndax c'est le bon, ndax boo nee c'est le bon rek mooy dugg nga ci ngëneel.
Dëgg la.
Kon yàlla na yàlla def barke.
Amin, amin, amin. Mooy sunu mag ci deret, di sunu mag ci lépp, nekk sunu c'est source d'inspiration. Li ñuy def ni yëpp, bu ñu ko mënee, yàlla ak moom a tax, ndax da daan wax ni ñay bu dee xàll mbabal tubéy doom jaa tax. Wax jooj dama koy jëlee ci moom. Te ba li nongoloo dafa way ne bu tegale juboo te daanuwul ba jiitoo jub, ku dul gis boo ne ko demal te jàppoo ci yat ba bëgg loolu dul mu daanu. Defuñu loolu. Daf ñoo tette.
Waaye dafa ne xuru jama.
Déggal wuy li yow.
Xuru jama.
Waaw.
Ku ci jëmbat tamaate boobu xamoo la ca biir.
Dégg nga lii, Abdou Ndiaye.
La ilaha illallah. Xuru jamaa ko ci jëmbat tamaate xamul la ca biir.
La ca suuf.
La ca suuf foo ko xamoon.
Xamoo ko.
Doo xaar ba muy ñor.
Doo ko jëmbat.
Man mii de wax dëgg yàlla, bu mu fa nekkoon du ma jëmbat, damay ñëw lu sulli.
Ndiaye, xam ni Kajoor yëpp daje nañ nangul leen li ngeen di wax nii.
Loolu dafa Loolu dafa am te dafa wér.
Ne dëgg la. Ah, Bass Ndiaye, tund Kajoor ga.
Waaw, léegi c'est le bon.
Ah Bass, tund wa ñoo daje.
Kon man Comme man émission bi dama cee wàll si.
Donc yow. Nii nga def baax na.
Du ma ko yàq.
Nii nga def baax na, yàqoo ko, yow doo yàq. Yow doo yàq, defar kese ngay def. Te li la indi sax, yàlla moo la indi. Ougna Ndiaye, yàlla moo ko indi, ndax li ñu doon waxtaanee mooy làmb ak société.
Biig laa dugg ci si dëkk bi.
Italie la jóge.
Biig.
Waaw, mais dam duma doo jóge Italie. Bee digg Italie.
Ci digg Italie. Ci man sa fu mu nekk moom danaa ci digg ba la nekk. Foo jógee si digg ba.
Waaw, moom mi ngi ci digg Sénégal actuellement. Seen
Ah, kon baax na. Mu ngi ci digg Sénégal. Moom du cate.
Ci digg Sénégal.
Ci digg Sénégal.
Malal Ndiaye ci digg Sénégal.
Ah, loolu nar naa neex.
Nag émission lay doon.
Mais Malal Ndiaye mi ngi waaj a takkaay bagaasam boo yéexee.
Non, émission lay doon.
Émission lay doon.
Non, loolu émission lay doon.
Waaw, kon mbasa mbasa.
Gën taj.
Waaw.
PK, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Wala wala boog.
Ay ci kontaan nañ.
Bu daan bëre moo daan fëgg dënd bi naan wala wala boog.
Loolu xam naa ci dara.
Waaw, wala wala boog.
Keneen fekkee naa ci lu bari.
Jiituma kër ga maa ngi.
Bu rëy.
Di suma mag, suma xarit, capitaine PK. Ñu ko doon woowee le puncheur qui met KO.
Dëgg la.
Ndaa naa ni làmb yi xam nañu ko.
Loolu am na.
Ougna Ndiaye mu def ñu surprise tey, jóge Italie démb, maa ngi koy doog a gis nii, mu defal ñu surprise ñëw. Xam naa yaay ak baay bu ñu ko gisee dinañ kontaan.
Billaay wallaay.
Ma nga na la jëm ca kër ga.
Ba pare Ba pare moom ñaari victoire la fi jógee, la fi jëlee.
Kon yàlla na yàlla guddal fanam. Waaw.
Doo ko dem.
Ah, Ougna.
Daa dóor bul ci dugg.
Dégg nga lii.
Ca Mbuur ba bu métti ba. Ndax boobu maa ngi si festival Zal Negri, fa laa ko seetaanee.
Maa ko yóbbu.
20h30 la ko doomu daanu.
Maa yóbbu man, maa ko yóbbu man.
Loolu la ñëpp jooy, bul ci dugg dafa mujj xulli ba ci di.
Xanaa du maa fekke ba kan lay laaj.
Loolu dafa am.
Man maa yóbbu PK mu dóor bul ci dugg mu daanu.
Ndeysaan.
Man maa yóbbu PK.
Moom amee làmb ji nag, sa yaay dégg naa am na lu ko métti woon.
Sama yaay ne ma Kona, loolu laa la bëggoon nittali, man dama laa bëgg yow.
Ndeysaan.
Sama yaay ne ma Kona, damaa bëgg nga ñëw ndax fitu Pape Konaté bi dama ko doon laam-laamee, mais tey laa ko gëm. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ku ñëpp bañ a dugg, bañ tuddee ko bul ci dugg, mu dem dugg ci.
Mu dugg ca.
Bass Ndiaye, sama yaay lii la ma wax Ahmed. Ne ma Bamba, lii la ma sama yaay wax. Ne ma taaw daal sama ba baayam la ko tuddee. Mu ne sama baay daal moo am fit. Ndax damaa xam ne lu ko jaral lii. Ma foog ni sama yaay lu ne la may wax. Mu ne la mbër ma nan la tudd? Ma ne ko bul ci dugg. Mu ne lu tax mu dugg ci?
Bu ci kenn dul dugg.
Koo xamante ni moom moo dem ba ñu xamal ni kenn waru caa dugg.
Mu dugg ca.
Mu dugg ci. Ma ne ko yaay, loolu turu làmb la mbër tudd na jéggi siraat.
Kooku nag day Waaw.
Ma ne ko yaay, loolu mbër tudd na tur na tur na tur na tudd na lu ne.
Tudd na safara.
Moom tudd na lu ne rek.
Tudd na lu ne rek.
Mais xam nga maire yi xamuñ, mais yàlla dogal.
Ndeysaan.
Mu dem dóor pap dóor bul ci dugg mu daanu. Jàpp Tafa 3 fii ci stade bi nga xam ne mooy Zibile Mbaye Gueye ak Double Less. Mu jàpp Tafa 3, mooy rakku Papa Sow bi, dóor ko mu daanu.
Sama kanam.
Ñaari victoire yooyu la fi génnee.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu dem Italie, nekk fa nekkin wu rafet.
Loolu wér la.
Mook Père Mansour Diop, loo xam ci Père Mansour, Ougna Ndiaye?
Ah, champion di champion, kookoy ndaane kul fadil. Mansour Diop, waxuma la làmb rek, mais daagom ci mbedd rek daaneel na doomu aadama si jekkaay, ci rafet.
Ahmed, bu la neexee sa décor bi yëpp mën nga koo jël.
Mansour Diop laa njëkk a gis si mbër moo xamante ni Mansour Diop laa njëkk a gis mbër moo xamante ni Moussa def fu teeku géej ba sol combinaison ba ñëpp a koy seetaan.
loo ci mën a jël ci décor bi ci waxtaan wi. Mansour, dégg naa état bi mu yor ba tey wàccatut bi ko yàlla defaloon.
Man gisaatu ko ci mbër. Man Mansour rek a mës a yem si yàlla si àddina. Géej la simmeeku, man ma toog di ko seetaan. Boobu gën naa nekk booy, ndax booy pare Cheikh Mbaba ak bu ñuy pare comment adresse ti ba Père Balla Gaye te gaañu, combat yooyu bokk naa si ñu ko préparé ak tombé seen.
Kon moom état dafa nekk lu ko ñor moom.
Waaw, non, waaw.
Mansour.
Mansour état la mës a màggatuwaale ci làmb.
Dégg naa état sax moo ko gënal étage.
Ko boo ko doomee étage.
Ci jamono yooyu.
Nga may ko état.
Waaw.
Moo gën nga may ko étage.
Dégg naa Lu mu mën a am, entraînement moo ko gënaloon.
Moom lay def midi, def ko ngoon, def ko guddi.
Kon Ouña Ndiaye, ñu génn ca loolu, ñu dellusiwaat ci yow.
Ay ci mën naa nekk.
Ouña, kan nga daan ci làmb?
Ñu ma daan bari na ci mbappat ak ci arène.
Ouña Ndiaye, dégg naa, ndax xale laa, suma mag nga.
Dëgg la.
Waaye nag noppam ak borom, Alaaji Ouña Ndiaye.
Ndeysaan.
Ndax bu ñu taxawee ba tey naan Maajoor gisul raay bi, fekk nu fi woon. Waaye nettali. Kon Ouña, damaa dégg ni Modou Lo bi mu tëwee Yoof, bi mu tëwee digg Yoof, digg Sénégal ak Ndakaaru, yow la nu fekk jàmm gën. Nan lañ la fa jëlsee ak naka nga demee ak naka nga daanee Modou Lo?
Waaw, kon nag làmb ji ndeysaan surprise la ma dikkee quoi, parce que ndeysaan maa ngi ñaanal Ibulaay, Yàlla ko Yàlla yërëm te xar ko àjjana.
Ibulaay.
Ibulaay sama xarit ba, Ibulaay jàpponkal ma ta njool. Géej nañ jige ay 20 heures ko sax dañu guddee géej. Ba ñu ñëwee, ma reer dans 15 minutes, 20 minutes, toog sama buntu kër di féexlu, gis benn L19 see sama buntu kër, am ku wàcc, ñaar ñu wàcc, ma gis taal na, ah kii de taal la, waaye xam naa xamagul fu lu ma ne kii. Mu duggee ci kër gi ba génn, si laa ko yuuxoo. Mu ne ma yow laa doon seet. Ma ko loo may seete? Mu ne ma làmb laa la bëgg a yóbbu. Ma ne ko làmb xaaju guddi gii non mun te nekk de, damay tëddi. Mu ne ma boo tëddee mu rus.
Lu tax mu bëgg laa woo ak lu tax mu taamu woon la ñëw jël si la?
Lu waral mu taamu bu ma jël si nag, dafa nekk jàmm ga nag man ma def lu rëy ci mbapat. Mu dem Yoof, ibbo fa benn atelier vulgarisateur nekkoon fa, am benn xale bu tudd Mamadou Lo feeñ fa. Weeru Yàlla, ku ñëw mu daan la, ku ñëw mu daan la. Mu toog ba yàgg moom muy werante foofu, mu ne kii am na ku ko mën a daan. Gars yi nag, kan moo ko mën a daan? Mu ne kooku Ouña la tudd, mu ne ko fu ñu fu mu dëkk, mu ne jàmm gën. Moo waral mu jël si ma, sama dem si foofu, loolu ko waral.
Ouña Ndiaye, ñu jël si la pour nga ñëw daan si Modou Lo.
Waaw.
Ouña Ndiaye, làmb jooj nan la demee ak ba ngay dem koo àndal ak naka nga daanee Modou Lo?
Ba may dem na, maa ngi ànd ak moom, ànd ak Baye Matar ak Ablaye Diop, ndax ndeysaan nga xam ne mu ci Italie.
Ablaye Diop.
Waaw, ak kii nga xamante mooy Diagne, benn mbër bu dëkkoon jàmm gën la. Diagne ñëpp xam nañ ko, ab saret lay roon nag te mën a bëri trop.
Diagne.
Mais day 15.
Diagne.
Diagne.
Daa am nattu.
Daa am nattu.
Diagne am na nattu.
Moom la ñuy àndal.
Hey Mbaye Ouña, Diagne am na nattu.
Moom sax dañ koo for ci arrêt ba.
Diagne am na nattu.
Ñoo ngi ñëw ba jàmm gën seen ko ci super yi.
Ñëpp maase nañ ni Diagne am na nattu.
Waaw, ñoo ngi Ñoo ko seen ci super ya.
Ndax mbër du 15. Mbër du 15.
Rek taal na kee de Diagne la. Dañ koy yóbbaale.
Ngeen fataale ko.
Ablaye Diop ne pourtant ki gisee ni bu demee mën na am lu mu def. Ñu yuux ko Diagne, Diagne, mu ne waaw, ñoo ko ñëwal. Mu ñëw ñu fat ko. Kon nag reeru moo woon nag, ndax sama reer dafa feebaloon. Ñu Aha kay.
Mais jaaroo poste caaroy reer cere daa mel ni. Waaw, yaa sa digganteeg cere mu ngi bëgg a yàgg.
Cere ndawal laa reere ba rek.
Diggante buur yee ko doon lekk, léegi la ci baadoo la jot.
Ko reere ba léegi.
Cere ndawal.
Ñu jënd kilo banaana.
Waaw.
Def ko ci oto ba. Jënd ñaari Jënd ñaari butéel boisson.
Nga ciy laal ndànk rek.
Ñu ne ayca, mën nañoo jóg. Ñoo fa egg ay minuit et quelque, une heure et demie daanaka une heure jot na. Ba ñu eggee, làmb jaa nga bëri nit ña ngay tuus, làmb ji bëri coow trop. Kon ba tey génn ma si oto ba, xam nga champion rek.
Da ngaa lëlu.
Ma lëlu rek.
Loolu la ñuy wax mbër du lëlu, day màgg daan.
Voilà, ma lëlu ci oto ba yàgg, ma ne leen kooku bu di Modou Lo, ñu ne ma ne leen.
Ay waay, ay waay, ay waay, Alaaji Ouña Njaay, lii yàgg eh ma ni tuur nanu mbalit ba pare, tuur nanu de. Ouña Njaay, lii waruñ koo jëlee ci réew mi.
Metti na de, kii war a def si émission mu jékki dinaa pepe.
Non, Sénégal dañoo war a dépasser 10 heures, 11 heures ngoon, oto mbalit di romb di corné.
Bilaay, ñaaw na trop de.
Technologie bi ni mu avancé, war nañu di corné ci mbedd pour nit ñi tuur mbalit, duñ joxe heure, joxe lancer ay message. Nit ñi génn xaar leen comme tubaab yi ni ñu koy defee, ñu sotti mbalit, ku ne ñibbi.
Lii mën naa tirer nit ko am cardiaque sax.
1960 ba léegi méthode bii.
Man de lii laa xam ci Man de lii laa xam ci oto mbalit.
Bëgguñu évoluer, bëgguñu changer. Non, lii mooy yoon.
Oto mbalit de lii laa ci xam man.
Réew mi la ñuy waxtaanee, parenthèse la.
Réew mi la ñuy waxtaanee.
Damaa bëgg oto mbalit bii mu arrêté. Sadik, damaa bëgg moom nga jël ko mu arrêté. Mu arrêté li, mu arrêté li.
Sinon dina yàq.
Jël ko mu arrêté.
Sinon ma yàq émission bi, dina am problème de.
Looy lan ngay peep?
Li muy peep.
War nañ ko gën a structuré. Jeunes yëpp a yor portable, dëkk yëpp ñoo am téléphone.
Billaay wallaay.
War nañ ko mën a structuré, dina am ñeneen ñu ci am liggéey. Su ko defee oto mbalit buy ñëw.
Mais
xoolal, ñu def ko ay message, jaarale ko ci technologie, nga xam ne du ñu sonal kenn.
Na suba da ngeen di ñëw.
Ne suba heure sangam, bërëb sangam, ñu teg ay point de collecte.
Waaye taxaw fi
Mais jékki-jékki fajar suba ngoon ñuy sonné.
Nal pee.
Eh, arrêté sa sonné ya. Donc ñu dellu ci lan doon waxtaanee.
Ndeysaan.
Mooy nga nekk ci biir oto bi.
Mu nekk ci biir oto bi.
Lëlu. Nga nekk ci biir oto bi.
Lëlu.
Lëlu. Émission spéciale laa leen di defal ñii, dinañ bàyyi seen corne yi ci réew mi.
Dañ koy bàyyi.
Waaw. Nga génn nag.
Ñu ne Modou Lo ñëw na.
Waaw, Modou Lo ne ba ma xam nga tax ma génn.
Waaw.
Damaa bàyyi ba muy bàkku ba ma dégg muy tuus, ma daw génn.
Yow Modou Lo la fa indi woon.
Waaw, bàyyi ba mu wër wëraat, ma daw na cëpp ci kanamam.
Tàllal
ko ay loxo. Ñu fekk ba foofu rek filax ma.
Ku la fëla?
Bëkk néegam yi.
Moo yey.
Koy ba ma filaxee tuuti ma damm.
Dañ la yaa ngi nga ni nga nekkoon ci tefes gi di daw long et doux.
Di daw long et doux.
Mooy tous entraînement yu naturel yi nga daan def.
Naturel, te ñun boobu daaw ñu naan doom, daaw ñu naan protéine, ñun li suñu lépp naturel la. Ba pare man ci laa doon dundee. Suñu kër am na spécial néeg boo xamante ni woon lu fa nekkoon ci saako dugub mën na 2 tonnes saako dugub.
Sa baay daa soppoon dugub.
Sa papa dafa bëggoon dugub.
Sa baay daa soppoon Feeñ na ci état bi parce que 42 ans, 43 ans.
Ndax ku ne xam ne dafa bëggoon cere.
État baa ngi nii ba tey.
Moom laa doon reeree.
État baa ngi nii.
Waaw, loolu dëgg la.
État baa ngi nii.
Ba tey day feeñ, macha Allah.
État baa ngi nii, xam naa la.
Nga xam ne kon.
Xam naa la.
Ñun dañoo dund te ñoo entraînement.
Ba pare da nga daan def féey.
Dama doon féey nag. 3 kilomètres ba koy féey.
Di def Appui avant libre.
Appui avant si doon def par 1000.
Appui avant.
Damay door 100 suba, 100 ngoon.
Nga am doole bu wóor.
Ma am doole joo xamante ni waxuma la Modou Lo sax, mais Bombardier sax su ma ko fekkoon du doy.
Parce que doole bu naturel nga yor.
Waaw, ba pare li ma amoon ci endurance contact dafa bëri woon.
Léegi demal ci combat bi, arbitre sifflé na.
Ndeysaan, ma dem ci combat bi nag, ñu jékki-jékki ne Mamadou Lo rek, waa Yoff yëpp yuuxu.
Waaw, ndaanaan la.
Ndax ndaanaan la, ndeke noonu la yàgg bay supporter.
Ndaanaan la.
Ñu ne uña kenn nangul yuuxu, ñaa ñu ma àndoon daal ñoo yuuxu.
Kenn da laa xam.
Ndax kenn xaw ma, ndax damaa wàlli yaani.
Yaa nga wàlli jàmm gën lan loo xamee.
Voilà, moom nag maa ko njëkk ci géew ba, ndax man damaa mën làmb. Daw Daw wër.
bi. Waaw.
Mu ngi takk ngeew rek di ma xool. Loolu yëpp bataille psychologique la, parce que mbër soo ko njëkkee ci géew rek, toujours rek da nga koy da lay bàyyi xel. Ndeysaan, ma wër wëraat trois aller retour, daw quatrième fois bi si laa daw repied ginnaaw.
Cam.
Ñëpp yuuxu.
Përie ginnaaw.
Përie ginnaaw.
Mooy li Agawa daan def.
Agawa doon def.
Demal.
Ñëpp yuuxu, ma ne ko tere ma rey la. Ku yàgg osé la. Mu daw rek taxaw ci digg géew bi naar bi siflel gaaw.
Modou yàkkamti na.
Mooy yàqamti ndeke.
Deretu mbër ma.
Deretu mbër ba.
Tàmbalaay saa béy la. Doxalal.
Moo nga takk téere bopp ak fasu tànk ca tànk Ndigg la.
Dégg naa ndigg li sew ruuj. Waaye kenn du ko laal.
Ndigg la mel ni ndigab jaan.
Nga ni ndigg li mel ni?
Ndigab jaan. Ndax damuy wajj wajjee Modou Lo nekkee noonu la mën a noonu la amee réflexe. Abi na pare nga, mu ne ko waaw, mu ne ko pare nga, mu ne ko yàgg na. Ak ni muy waxee noonu.
Modou ne ko yàgg na.
Yàgg na la wax de, waxul pare na de, da yàgg na. Abi ne fiip xajal ñu. Man comme fausse garde la, tànk droite lay tànk teg, moom tànk càmmoñ.
Seen tànk day jege.
Day jege, ma song bi mooy avantage ci man.
Waaw, te da ngaa mën a song.
Damaa mën a congu, ndax jamono jooju su ma saan song sax da nga naan déedéet. Ñi lewatoo, ma xool ko, ñi déplacé wu, ma xool ko, mu déplacé wu, ma def droite, mu topp ma. Damaa fa ne ñëw si kawam. Na ko Mu ne Mu ne tekki di ma déglu, day xool dama koy sukkar bi.
Mais loolu la bëgg. tànk day bëri ca tànk ya. Ah, ba nga ne coppe tànk bi dafa ne tekk di la déglu.
Dafa ne tekki di ma déglu. Fekk sama devanture, sama avant bras mu ci devanture arrière ba, dama kaa bëgg a xatar bi.
C'est devanture arrière.
Waaw, ci devanture arrière ba.
Waaw.
Ndax damaa bëgg su ma ko xëccee ba mu tafu ma.
Nga sukkar bi.
Ma mën koo xar sukkar bi ko.
Loolu moo nekkoon sa yéene.
Moo nekkoon sama yéene, sukkar bi bu gaaw la ko bëggoon def.
Demal.
Ma taf ko di ko sukkar bi, mu xëlëb ma.
Comme ni mu def Eumeu Sène.
Mu def Eumeu Sène, basang ma.
Basang la.
Rek ma ne laa ilaaha illallah sama xel. Kii ab saay saay laay bëreel.
Maanaam yow sa yéene bi nga amoon, moom da laa jiitu ca yéene ba tegalaat la leneen ci biir bëre bi.
Dama doon basang. Ndax ba ma Dama bëggoon a basang.
Ah, basang la ko bëggoon def.
Xam naa xale yi xamuñu basang.
Xale yi xamuñu basang.
Ba ma ko tegee fii di ko sikor bi. Dafa rocceeku.
Mu yokku la.
Dafa rocceeku.
Def na ko ëmma.
Pour basang ma.
Def na ko ëmma.
Ma teg sama oom bi ak sama ceecu bi.
Réflexe ba.
Ñëpp yuuxu. Ñu jugaat.
Ñu xam ne ñii dinañ bëre.
Ñu xam ne ñi dinañ bëre, pënd ba wëri. Ndax moo yof tongoor fu ñu doon bëre dafa xaw poussière. Tubaab yi yuuxu ndax foofu dafa bëri ay tubaab.
Ndeysaan.
Ma jàll, ma léewatoowaat. Léewatoowaat. Daw ngàdd ko, ngàddaat ko. Ne ko cappit. Mu ne waa tekki di ma déglu.
Moom Modou.
Ba tey moom.
Bu ñaa ba tey yow lu tax nga loo bëggee tànk Modou Lo bi ni yow?
Damaa Moo nekkoon sama bëre, damaa bëgg mu jeex.
Wala loolu moo nekkoon sa bëre rek?
Ndax ma damay bëri ci kaw gi, damay bëri ci suuf gi.
Te moom ragalul loolu.
Loolu la bëgg.
Doxalal.
Ndeke xale bu mën a tànk, ku yàgg mën tànk mooy Mamadou Lo. Ma defaat appel bi, mu defaat noonu. Ñëpp yuuxu ne ah, làmb ji nar naa metti de. Ma ne kii il faut ma trouver solution pour mën koo daan. Ci biir làmb ji nag ma koy ragal nga doo bëre. Parce que boobu li may def ay appel di songu.
Xam ko bëgg a bëre loo.
Ren ko bëgg a bëri loo.
Te borom jom la.
Te man noonu laa mënee Tànk.
tànk. Da ngaa bëgg mu song la.
Te man damaa mën a mbot te damay fàq.
Te da ngay cëgin.
Te damay cëgin.
Moom nga defoon Tidiane Faye.
Ndeysaan ca Dama koo cëgin, Tidiane Faye dama koo cëgin.
Ma patu Max Mbargane. Waaw, dégg naa moo doon wax ni bu 11h jotee ba minuit, ku yàq làmb ji sama làmb nga yàq. Mais 2h ni ma tey 3h, ku yàq làmb ji làmb mbër yi nga yàq.
Billaay wallaay taala.
Doxalal.
Yaa ngi dee wax ji. Ma lëwatuwaat ak moom, li woto déplacé ko, gàddu ko, ngàddaat ko, ñu ngàddante wala mu rocc ñëw sama kaw songu ma.
Xoolal la nga ko wax moo tax mu ñëw.
Moo ndeke mu dafa yàgg a jonge ci làmb.
Dafa yàgg a jonge.
Boo ko tooñee jot ko.
Dëgg la.
Mu daw dama càppit rek ma déclenché mboot ma tëb ak moom. Tam ko dama téye kentoon avant bras bi nii.
Ku naqaree mboot nag ngay mboot.
Boo ko mbootee dafa am réflexe ndax moom.
Daa rocci ko.
Ndigil dafa se ba mel ne ndigab jaan.
Mu rocc ko.
Mu rocceeku di daw di rocceeku.
Nga yokk ko.
Ñu daw tegu ma ak moom nag ma def di double prise. Ndax avant moo sedd laa ko moo daal deuxième prise bi. Léegi moom day incliné, day daanu pour incliné.
Da nga koo yokk.
Waaw. Boobu ko daan daw nag di kontaan di yuuxu rek jaaw sama ci mikaay ak ci mikaayam.
Problème yaa ngay démarrer.
Mais kon naa ko laa jëli ku yoo xamante ni gëj naa kaa jël ci xeex. Rang rang man na waaw lii nu war a mën a demee nii. Xanaa nekk sama supporter damay dóor. Ndekkee damaa gëlëm si laa day wër. Ñëpp de diire kay. Ko sama kanam gi dafa sofe.
Xanaa loolu rayoon na la.
Ma ne damaa gudd far rek.
Rayoon na la.
Mais man deew naa ci làmb bu yàggu naa. Te ndeysaan ba tey mosuma day 100 000 francs ci làmb.
Abdou Ndiaye, loolu rayoon na la.
Waaye waxuma la rey.
Parce que yow nan ngay daanee champion bu toll ni Modou Lo ba pare di xuus ci cumukaayam?
Dama ko nu ma ko daanee.
Da ngaa gëlëm.
Damaa gëlëm ndax dañu ñee daw yuuxu ma kontaan daw di génn nan sama supporter ñi daw di ma tàllal loxo.
Ndeke amoo fa kenn ku la bëgg.
Ma ñëw gars yi jokkor bi ko.
Ndeke amoo fa kenn ku la bëgg.
Rañ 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 mën a waa ñii moom sama supporter kenn nañ mel nii.
Uyaa nag.
Man damaa noonu a jommi.
Uyaa, loolu mooy làmb. Donc muy lu am histoire bu am solo bu riche te nag sa carrière lépp noonu la mel nag. Mais tey ci Modou Lo rek la ñuy laal.
Ndeysaan.
Suba dinañ laal ci keneen ndax buñ ci bëggee laal ñëpp du ci xaj. Ndax yow sa carrière xajul ci benn benn émission.
Déedéet.
Da ngaa def lu rëy ci làmb. Làmb def la nii mu la def.
Bilaay.
Nga am la ban message boo war a lancer mbër yi actuel yi, pour làmb bañ leen a def ni la làmb def?
Waaw ndeysaan.
Ndax da ngaa bàyyi woon sa lépp, bàyyi métier, bàyyi lépp, topp làmb. Làmb def la nii.
Làmb lu ma yàqal sax mu ëpp lu ma defal. Saa nag may dama expérience nag quoi, parce que xam nga nit ki moom booy duggee ci benn bi yàgg ci, mais bu la mayu alal sax, lu Olof Njaay naan ni su tukkee, mais bu amoo alal.
Dina am expérience.
Dina am expérience.
Doxalal.
Expérience la ma may, mais dama yàq lu bari sama côté avenir.
Léegi looy wax mbër actuel yi, nga xam ne dañoo bàyyi lépp topp làmb, des fois ñu bëree, des fois duñ bëree, ah ñu leen di exploiter d'une part, naka di wër di añ yooyu comme yooyu nga daan wax rek.
Nekk ci dëj yi.
Waaw.
Nit ñi am naqar ñuy añ, ñëpp di leen seetaan naa mbër yaa ngi noonu. Bu ñu demee ci kër ñaan tibbal leen mbër yi ndax duñu suur. Loolu yëpp man rafetlu wu ma ko.
Léegi kon naka la ñuy fexee ba réintégrer mbër yi ci biir société bi? Ñu xam ne moo tax ma tuddee émission bi Lamb et la société. Mbër ak société. Mooy ñun dañoo bokk ci askan wi. Dañoo bokk nekk tous bu spécial ci askan wi. Waaye chaque jour ñun outil de travail la ñuy door pour ñenn ñi. Xam nga luy outil de travail?
Maa nga xam.
Ñenn dañ ñuy jël ci yenn période yi rek di ñu utiliser, di ñu jariñoo.
Bu jeexee jeex na.
Waaye nag suñu doole bu xasee ba dem ba jeex, da ngay gis ñu commencé di ñu ketal, di ñu yelwaanal. Te mbër yi fi ñu jaar nii, foofu nga jaar, ndax ku jaar mbedd mu mag jaar dee bu dekkee teggi ko.
Dëgg la.
Kon da nga ci am expérience, mu bëgg nga lancer appel mbër yi ndaw yi pour ñu conscientiser wu, xam ne ñoom mën nañu leneen pour seen réew lu dul liñ leen yaakaar ni rek lañ mën.
Waaw, loolu moom am na solo trop, surtout li ma mujjee laaj nii, ndax soo xoolee xale yi léegi ku ci commencé am doole rek ne da ngay dugg ci làmb, te làmb avant bëre il faut nga am métier.
Dëgg la.
Parce que métier dafa am solo. Loolu laa njëkk a lancé xale yi. Balaa ngeen bëre jàngi leen métier, parce que làmb saas la, ndax ñun fu ñuy jaar.
Ak ni nga mënee bëree.
Fu ñuy jaar, ku fa jaar daq ban. Ñun dañoo am lu ñu def ci làmb, mais tey ndeysaan xëy na nii la ko Yàlla tuddee woon, moo tax métier am solo. Deuxième bi, xale yi nañu fexe di moytu ay affaire yu nervi, ñu leen di yóbbu ci ay.
Di leen utiliser d'une manière boo xam baaxul.
comme li nga wax ne Ay bataille de outil nañ.
Ay outils de travail.
Ay Guinée soit yóbbu leen Guinée neew, ñu leen sànni ay xeer, ñaaxu leen mbëri. Is yooyu Di leen moylu.
Di leen móolu. Ñuy dem ci ay dëj di añ.
Di dem si ay ngénte, ñi naaxu leen mbër ya, su dëj amee ñëpp di jooy.
Dëj bu bees tàq.
Ñëpp di jooy, dëj bu bees tàq.
Ngay añ.
Ñuy añ añ yoo xamante ni teguñu ko fenn, ñaan doon leen mbër ya.
Ñu naan ay dof lañ.
Mbër nit la.
Ñuy dof doflu.
Waaw, mbër nit la, comme yéen nit ñi nekk ci biir nit ñi. Nii da ngay am fulla, am personnalité. Man de ko naa xaw ma lan la, mais billaay wallaay taala kenn mësuma gis yu ñàkk.
Ah non, yow ndaanaan nga.
Waaw.
Yow ndaanaan nga.
Man su ma saan génn sax fenn nga may président nag kii mbër la sax, damaa noo garaaw coo jubu quoi, bàyyil noonu.
Parce que am na ñoo xam ne boo leen waxee.
Dem ci ay tudd, ñu lay jox cinq plateau laax, nga am fas yéene ne da nga koy lekk.
Ko ci jox benn plateau laax si këram, ci néegam, mënu ko jeexal.
Lan mooy loolu, Uñaa?
Mais wane wu ñaa xoolee mbër mi lu muy lekk te benn plateau laax ko naa jeexal ko, mbaam sëf sa mënu ko jeexal. Boolu laax la leen di jox, ñaan ay suuru ñu nañ ñu dolli.
Lu ñuy xeex ci société bi, lu ñuy xeex lu jëmale réew kanam, doo ci gis mbërum làmb. Lu tax loolu, Uñaa Njaay? Ñu jaakaar ne ñun daal làmb lañu war di def ak wër di ñaanaatu ak politiciens yi bu ñu soxlaa def ñu ay nervi, mais loolu mooy lan, Abdou Ndiaye?
Ak sa morom doom boo gis naan ko père.
Lu xew?
Ndax da ngaa yaakaar ci dërëm dërëm ca moom, te kooku mën nga ko jur. Nit ki da ngay am fulla, am fayda, gëm sa bopp. Bu ñu kenn jël ñu utiliser. Bu am problème amee, ay meeting, ay élection si yooyu, nañ jëm jëli gardien yi te bàyyi mbër yi. Mbër métier la.
Wala bu ñu la jëlee ngay liggéey sax.
Voilà.
Bu ñu la dóorloowee nga.
Nga bañ.
Nga bañ.
Parce que boo
Buñ la def loowee liggéey bu bon, nga bañ.
Soo dóoree mu nga doon sa jarbaat.
Parce que ne garde sax am nga ci droit, nga am sa doole, nit jël la, nga ànd ak moom, fay la, nga ànd ak moom, aar ko.
Waaye dóoree.
Waaye nag bu ñu la nee defal lu bon, wala demal attaquer diw, wala demal dóor diw, wala dóoral askan wi, mais nga bañ.
Jaaduwul de, ndax dóore moom.
Parce que liggéey sécurité fii lañ ko fekk.
Nit sax da ko war a dóor ba koy ba ñuy jox xaalis naan dóoreel. Bu ñu la waxee dóoree nga bañ. Bu contrat bi jeexee nga jël sa xaalis ñibbi, te xam ne liggéey la, ndax garde ponk moom yàgg naa garde ji, ndax Sénégal moom boo nekkee ponk moom dañ naan la gardien nga. Waaw, fu mu toll nii problème li muy am si dëkk bi yëpp ma ko naa tey jii nii bu coow amoon rajo, xam lu ñuy wax, ana ñaari ponkal yi.
Mais Ouña, est-ce que jotul aussi état teg ay xalaat pour mbër yi, même bu dul mbër yi sax, la jeunesse sénégalaise, ñu xam ni jeunesse n'est pas une charge dans un pays, maanaam nekkul charge la pour benn état. Maanaam jeunesse bu fort, jeunesse bu saine, jeunesse boobu privilège la. Xam nga luy loolu? Mooy jeunesse ñun Sénégal, suñu nguur yi dañoo foog ni ndaw yi ay charge lañ ci ñoom. Mu ngi mel ni nga bëri ay doom sa kër rek, da ngay foog ni sa doom yi ay charge lañ ci yow, te fekk ñoom am na noo leen di exploiter, teel leen a jàngal, teel leen a wan yoon wi, ñoom ëllëg dañuy doon ab sutura ci yow, dañ lay fàggal sa sutura. État du Sénégal aussi, est-ce que jotul ndaw yi ñu am ñu jéem leen former, jéem leen utiliser d'une façon bu nga xam ni ëllëg dinañ mën a amal njariñ société bi?
Loolu mooy yoon, utile ay formation yu baax yoo xamante ne ku ci génn di nga am diplôme, mais moo defu garde sa nga defi leneen, parce que mbër yi yëpp xale bi dañoo jàng, mais problème bi mooy état du Sénégal du jàppale jeunesse. Moo tax agression yu bëri, banditisme bu bëri. So problème su amee rek, coow bu amee rek, lu mat 10 boy yor seen i jaas yi di attaqué bitig yi ak magasin yi.
Ñoom daal, pour ñoom Sénégal, pour ñoom dimbali nit.
Ñàkk lu ñu def mu waral loolu.
Dimbali nit mooy yëkkati enveloppe may ko.
Non.
Après bu jeexee.
Parce que.
Léegi Sénégal ñëpp ay ñaankat lañ ba ca tabaski bi. Xoolal ñaa, da ngay gis ay artistes wala ay homme politique ñu jël xaalis.
Di may artistes yi.
Di jël di maye.
Di may.
Pour man loolu baax na.
Ay di jënd xar.
Maye baax na. Mais pour man xirtal nit ñi ci teg ay structure, teg ay entreprise, lu mu ndaw ndaw ndaw, ay ñetti nit, ñeenti nit di ci am dara, loolu je pense que moo ëppoon utilité. Waxuma nag bu kenn mayee, ndax ku moom sa alal, bu la neexee taal, bu la neexee mayee. Parce que tamit alal moom yaa ko moom, mais tamit am na lu gën ndaw ñi war lañ leen di utiliser d'une manière bi nga xamante ni man dama jàpp ni mooy gën a utile pour société bi yëpp. Surtout nag mbër yi, làmb yi.
Loolu mooy
Parce que tey am na ay tool ku mel ni Bamba Mbuub, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub.
Jàmbaar la.
Bi nga xam ne moom mooy association FILS, formation et de réinsertion des lutteurs du Sénégal. Man mii, man maay porte parole bi.
Kenn du
Tey jii moom Yàlla dafa dogal mu am vision. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub jóge Italie ñëw créer association bi, uti ay partenaires am, lu mel ni 3FPT, lu mel ni ANAMO, lu mel ni direction de l'emploi, ñu koy jàppale muy former ay lutteurs ci garde rapprochée. Man mii tey diplômé la en garde rapprochée, am sama diplôme.
Xoolal loolu.
C'est grâce à l'association FILS. Tey muy former ay mbër aussi ci agriculture. Kon kooku nga yaakaar ni lu modèle yu mel noonu, est-ce que loolu jarul la gën a modifier, gën a yëkkati?
Dogumal te Yàlla dog ma ne ñu mel ne Bambu bari na, ñu mel ne Bambu Mbuub bari na, mais état du Sénégal duñ jàppale kuy defar. Ñoom day mel ne soo defar sax dañ seen xol da ciy métti. Mais Bambu Mbuub lu mu defoon, su ko 10 nit defoon ba 15 nit, mais semence day wàññeeku. Xoolal ko ba ma seetaan seen émission bi, gis ngeen seen blouson man ngeen plus de 300 personnes.
Instant bii rek 100 lutteurs la war a former. Le 18 bii di ñëw la ñu commencé lancement bi. Ci lan? Ci garde rapprochée ak technique. War nañ former waat tamit 20 lutteurs yoo xam ne pour agriculture la, mooy naka la ñuy bayee.
Xoolal loolu.
Mais loolu noonu yëpp suñu formé ba pare, état du Sénégal war na ko jàppale ci insertion bi.
Moo tax Bambu Mbuub moomu, état du Sénégal war na ko gëstu.
War nañ ko gën a jàppale.
Invité ko ba dem palais, ñu laaj ko ay projet am, parce que ku engagé wu la, ku jóge Italie bàyyi lépp ñëw Sénégal, ko yaakaar naa ne ku engagé wu nga. Mais suñ ko defoon Bambu bu defaat ko keneen, da gis ku ne di créer.
Dëgg la.
Parce que fu ñii ay artistes nañ.
Macha Allah.
Xool sama grand bi toog ni tey.
Tàmbalaay Sabey la.
Artiste bu mag la tey bu la Desee fi ko toog bu ñu desee woon.
Mohamed Ndiaye.
Da nga yaakaar dañoo photo.
Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye.
Mais état du Sénégal ñu mel ni la war di jël.
moo tegul ay structure, teg ay moyens pour képp ku am potentiel, ñu exploiter ko d'une manière bu xam dina amal njariñ société.
Xanaa xamoo tubaab yi.
Politique, maanaam modèle économique lañ amul.
Donc moo la xam nga tubaab yi tax ñu raw ñu. Tubaab dañuy xool benn jeune nii rek, ñu wën kii macha Allah rek, ñu exploité ko gaaw.
Exploiter ko.
Kooku après pendant des années années dañuy ñëw di ñëw di ñëwaat.
Macha Allah.
Mais su fekkee dañuy am kenn ñu xool ko ne kii mën na def waaye duñ ko jàppale, kooku dem ba màgget, kenn bu ñëwee day découragé.
Dëgg la.
Waaw.
Ougna Ndiaye, macha Allah, li may faral di wax, lem neex na mais du diw te ku naan butéel bi jaaxaan.
Billaay.
Émission bi tàmbali woon nañu ko waaye jeex na, ndax minute yi ñu cëraloon jeex na. Wan Elis, le grand monteur, le grand cadreur, mu ngi ñuy signaler temps bi.
Ndeysaan.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo nag mooy vraiment kontaan naa ci C'est le bon bi, di wax ne émission bi vraiment rafet na. Yàlla télé bi gën a jëm ci kaw ca kanam, Yàlla fa ñu cat nag, ndax cat dafa sew.
Lamb ji nañ ñu xaar de.
Waaw, dañuy xaar ndax dañuy dem ba stade ba.
Dañuy dem stade di def ay analyse, nga nekk consultant bi di wax ci làmb.
Parce que ñun ñoo war a wax ci làmb.
Waaw.
Man damay gis bon ancien jour boo xamante jour nawetaan la woon naan day def émission làmb wala mën naa ay entraîneur mbër la, man damay jooy. Ñun ñi nga xam dañoo bëri ba bàyyi def làmb fu ne, ñoo war def suñu émission, ñoo war a dem làmb ji di kër sa xale yi, mais heureusement.
Jërëjëf Ougna Ndiaye, kàddu yi rafet na. Jërëjëf mbokk internet C'est le bon yi. Bu dee gan ngeen ci chaîne bi, yéen ñiy doog a ñëw, daw leen gaaw ngeen abonné, ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, doo lay site internet. Abonnement, partager et commentaire. Képp koo xamante ni li ñuy wax am nga ci xalaat, na nga ko def ci commentaire yi, ndax dinañu lire commentaire yi, te bépp xalaat bu baax bu ñu dégg ne nañ ko exploiter, ndax benn xel doyul, ndax tubaab danaan l'homme est loin de la perfection.
Dëgg la.
Kon gars yi, ku am 2000 yoo maye.
May ku la neex.
Mayal ku la neex.
Waaye soo bëggee dégg ñëw C'est
waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.